Xayru ila man ada Cheikh Fallu fii abadin xayri ila man ada taneef xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw ko oo def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan yeeg seen mbooloo ma xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw koo def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan yeeg seen mbooloo ma xam nañu la. Loo wax borom nguur ga gaaw koo def na yaay ko jubook wa ahlu diwaan yeeg seen mbooloo ma xam nañu la. Bayti wilaayati yaa yor fond mag ba bu wér. Bayti wilaayati yaa yor fond mag ba bu wér. Sëriif ga yaa jiite mbooleem ku ñu waliyu la. Gaal gaa ngi nii teer, gaal gaa ngi nii teer, gaal gaa ngi nii teer. Ku nekk ba tarda yàqale ku dugg gaalu sëriñ bi Fallu àggale la. Lakal fal yaa Muxtaaru Sëriñ Abdulaay Tabax alayka salaamu yaa man maasullah. Sëriñ Abdulaay Tabax Sëriñ Abdulaay Tabax Mbakke alayka salaamu yaa man maasullah. Sëriñ Abdulaay Tabax Mbakke alayka salaamu. Cheikh Bamba lakal fa yaa Muxtaar Sëriñ Abdulaay Tabax Mbakke alayka salaamu yaa man maasullah. Sëriñ Abdulaay Tabax Mbakke alayka salaamu. Sëriñ Abdulaay Kalbal yaa Muxtaar Sëriñ Abdulaay Tabax alayka salaamu yaa man maasullah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala, alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadima ki tax may sant man di biral suma salaatu wa taslimin bila adadin ala safiil wara aqaadima ki mu fal. Jox leen ma noppi daay wax.
Maa ngi jógee fii ba Dakar. Waaw, ni murid yëpp defu ñëw rek laa defu ñëw. Waaw, ñaan ñu Yàlla musal ñu si balaa bi quoi.
Dakar laa jóge, xanaa bisu sëñ Fallou bi rek ñëw màggal si ci jàmm, wàññeeku si jàmm, di ñaan Yàlla balaa bi ñuy wax ci dëkk bi Yàlla na ko fi sunu borom jëlee ci bisu màggal gi, Yàlla na ne mott dellu fa mu jóge woon ci barke Sëriñ Fallou. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko ñëpp, defal ko àdduna bi yëpp, barke Sëriñ Fallou Mbacké.
Tudd Abdou Aziz Bass, maa ngi bàyyi dëkk bu ñuy wax Ourossogui ci Matam.
Bu mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal der baa ngi.
Xanaa ñëw magal si magalu Kazu Rajab, ñu siyaare ji sama sang ci Cheikh Abou Mbacké Falilou. Wute nañ ndax am na loo xam ne mooy li ñuy wax naan affaire feebar bi tax na ñu bëri ñëwuñu, mais man nag gisuma feebar bi, Sëñ Fallu rek laa gis. Looloo tax ma xëyee Ourossogui ànd ak sama waa kër yëpp ñëw.
Ah, sant rek. Sant Yàlla, Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu, ndax lii moom ñaanal na ci bu yàgg. Li ñu doon wax suñu borom ne ko moo fi am mooy lii rek, wa min mustakin faqran wa min mustakin bari wa min mustakin daynan. Wala waxoon Yàlla ne ko ñetti problème ñoo fi am: ñii dañoo amul dara, dañoo yorul, ñoo ñàkk, amuñ dara. Ñii dañoo am ay feebar yu nekk seen yaram te xamuñu fu ñu koy fajee ak fu ñu koy fajee. Ñii di ay gor yore bor te xamuñu nu ñu koy fayee. Waaye nag fukkun daa fi am sakkoon jëmi moom yooyu yëpp nag na nga ko dàq te jëlee ko fi te wutal fi xéewal ak barke ak dimbal.
Waaw, waxoon na ko Yàlla. Li ci des nag, dund gi nag, suñ dund gi ñuy dund, Yàlla boole lii, maanaam feebar, wér, man mën a di ak am jot, loolu moom dund gi ànd. Te su borom waxoon na ko, naa leen nattu ci ay wala dana ko seen al xawf wal juu'i wal naqsi, gudd gudd la lépp. Su borom waxoon na ko, xanaa ñun dund suñu fàtte rek, waaw, war na bett. Yàlla na ko waxoon ni naa leen nattu ci ñàkk, naa leen nattu ci xiif, naa leen nattu ci feebar, naa leen nattu ci ay jàngoro. Ci Alxuraan dama ko jàng bu set, war na bett. Loolu ah dégg ñaan amul ci gën ñaan fi mu ne. Maa ngi soogu tëlu sel ak sama saw mooy raxas, waaye li ma gën gëm mooy ñaan gi.
Salaamullahi yaa man maa salla. La imaamu rusuli la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaquka bil islaahi wal kullu qad sala labista siyaaba.